Bonsoir, mesdames, messieurs. Le Sénégal vient d'enregistrer son premier cas de décès du coronavirus Covid-19. Mbokk yi, nakar ak tiis ci askanu Sénégal. Pape Diouf, ancien président olympique de Marseille, moom moo ñàkk bakkanam tey ci mardi bi 31 mars 2020 ci hôpital bu Fann, selon des sources hospitalières. Bu ñu sukkandikoo bu baax a baax ci ay informations yu ñu jot a am, moom Pape Diouf demandé woon na à ce que ñu rapatrier ko ca France. Waaye nag, Yàlla ak dogalam, jaam ak pexeem, moom Pape Diouf mujj na ñàkk bakkanam tey ci mardi bi ci hôpital bu Fann. Moom Pape Diouf, turam dëgg di Mababa Diouf. Pape Diouf mi ngi juddu le 18 décembre 1951 fële ci Tchad, ci réew mi ñu naan Abéché. Moom itamit ancien journaliste sportif la woon. Bu ñu xoolee bu baax a baax a baax, nit la ku yàgg bëgg sport, nit la ku yàgg bëgg football. Nekkoon na agent wu ay joueur avant muy nekk président olympique de Marseille ci atum 2005 2009. Ñaari cas yi nga xamante ne ni newoon nañu ñoom ñoo gën a sonn ci Sénégal, ba kenn ki sax amoon problème respiratoire, moom Pape Diouf ci ñaari cas yooyu la bokkoon. Ñuy ñaanal keneen ki suñu borom fëgg boppam ba mu jukk ak jàmm. Moom Pape Diouf, il était âgé de 68 ans, maanaam mag la woon, waaye du woon mag yenn mag yi. Suñu borom nag jël na ko tey ci mardi bi. Ñu koy jaal mbokkam, di ko jaal àddina ci turu BP Actu, di ko ñaanal suñu borom yërëm ko, jéggal ko te teg ci njabootam loxo ak mboolem jullit bi nga xamante ne ni mi ngi ci dunya. Ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo amee feebaru coronavirus ci Sénégal ak ci àdduna, suñu borom saafara leen ba ñu wér ak jàmm ak salaam. Ñu ngi ñaan itamit décès yi yem fi. C'est la première fois ñu ràññee décès coronavirus ci Sénégal et que ñu ngi ñaanuñu mu nekk une deuxième fois. Yàlla na fi yem, ku ci nekk wér, suñu borom sàmm ñu, aar ñu, ñun ñëpp. Jaa ngeen jëf.